Salaamaaleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ñi bëgg a natt penku bi yëpp, kon 9h26 jot na. Bu ñu àggee ci 44 secondes rek, bu fekkee jant bi génn ngeen koy seen nii, takk ndeeru lépp lu mën a doon day jublu sowu direct. Tey le 16 juillet 2023, 27 Silhijja 1444. Gis ngeen ko, alhamdulilah. Keppaar gi génn, gis ngeen ko ni direct di 25 la tour de cancer. Jant bi ak weer yi ñoom ñëpp ñu ngi ci groupe bi ñu tudd ak taw amaan. Kon gis ngeen ko, 9h26 44 secondes, ker gi dafa jublu sowu direct. Gis ngeen ko, génn ci benn côté, gis ngeen bant bi. Waaw. Ngeen bant bi, incha allah. Ñu ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa di natt penku bi. 16 juillet 2023, 27 weeru tabaski 1444. Ñu ngi ci 25 la tour de cancer, ci burju cancer, mooy burju sarataan. Fi may wax yéen, jant bi mi ngi ci groupe bi ñu tudde ak taw amaan, weer wi la même chose ci majmuatu taw amaan. Kon tey lañ doon natt penku bi. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.